Ndaw si dañ ko mayoon benn jëkkër, waaye jëkkëram dafa def lu yéeme yéeme. Lan la def? Jëkkëram dafa jël doom ji nga xam ne moom la leen Yàlla may, tout tànk bi nga xam ne moom la leen Yàlla may, moom la jël daal di koy sacrifier. Waaw, da ko sacrifier, jox ko benn paa, paa bi daal di koy dëbb dëbb comme gën ak kuur. Noonu la def xale bi. Pour lan? Pour am alal, am richesse. Naka la demee woon?
Ana ñu bëgg a nekk youtubeur? Est-ce que xam nga ni que jamono gi mën nga créer propre business avec YouTube? Waaw, mën nga créer propre business avec YouTube, générer sa xaalis te kenn du la xamal dara. Justement, mën nga créer ay histoire comme yi ñuy def nii, wala soit nga créer yeneen contenu yoo xam ne moom nga bëgg. Bu fekkee da ngaa bëgg ñu former la sur la création des vidéos YouTube, création de contenu, mën nga ñu contacter ci numéro bii nii, ñu ngi wax la naka ngay créer ay histoire yi nii, wala soit naka ngay créer chaîne YouTube boo xam ne vraiment day def buzz. Bu ko defee nga mën a am xaalis, générer sa bopp, ndax Sénégal fii moom entreprendre dafa dox. Ku ko bëgg nag, contacter ma ci numéro bi via WhatsApp, ñu waxtaan ci loolu noonu, incha Allah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi ñuy wax Amazing Prod, xamal ne que chaîne bi ay histoire 100% sénégalaise lañ fiy dugal, histoire yoo xam ne ay histoire réelle la. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw donc, na nga abonné, activer cloche bi, di partager vidéo yi pour sa yeneen xarit yi mën koo xam, ndax vraiment chaîne bi bépp histoire yi ñu fiy dugal dañ ko jàngat te mu nekk histoire yoo xam ne yu réel la. Ndaw si nag dafa def erreur bu mag a mag a mag mag ci àddunaam. Waaw, ndax moom dafa amoon ñaari xale góor yu ko doon bëgg. Kenn ki mécanicien la woon, waaye kenn ki directeur entreprise la woon. Waaw, kenn ki mécanicien la woon, kenn ki nekkoon nag directeur entreprise. Ñoom ñaar ñëpp nag di ko doxaan gauche, di ko doxaan droite. Waaye soxna si, le problème mooy que dafa bëggoon ñoom ñaar ñëpp. Bëggoon na mécanicien bi, en même temps bëggoon na directeur entreprise bi. Léegi nag parfois day toog néegam jaxasoo, daal di jaaxle, du xam ñoom ñaar kan la ciy choisir, xamut ñoom ñaar kan moo ko ci bëgg réellement. Ci noonu nag mu demoon ci ab xaritam, benn xaritam boo xam ne xaritam la depuis bi ñu nekkee xale. Léegi nag mu expliquer ko mbir mi, mu expliquer ko mbir mi, mu ne ko: man de dama am ñaari xale góor yu may doxaan, waaye kenn ki mécanicien la, amul dara, waaye keneen ki directeur entreprise la. Léegi nag fu mu nekk nii man dama am problème de choix, xaw ma ñoom ñaar kan laa ciy génnal, xaw ma ñoom ñaar kan laa ciy sëyal. Te femme bi moom amoon na xaalis, waaw, ndax moom aussi directrice entreprise la woon. Léegi nag xaritam bi, bi mu gisee ñaari photo xale góor yi, mécanicien bi ak ki nga xam ne directeur entreprise la, da ko wax ne ko na choisir directeur entreprise bi, ndax au moins que kooku noonu ñoom ñaar bokk nañ classe, ndax kooku directeur entreprise la, moom femme bi directrice entreprise la. Donc buñ sëyee seen sëy dina neex te puis duñ am problème xaalis. Loolu la ko xaritam bi daal di koy digal. Femme bi moom jàppoon na que ni moom sax loolu lay def, que moom day sëy ak ki nga xam ne directeur entreprise la. Waaye li ñuy wax xool kenn du ko bës. Bi mu demee këram, tëdd ci lalu njëganaayam di xalaat di xalaat, waaye moom sincèrement xolam bi à chaque fois da koy pousser pour mu jël ki nga xam ne moom mooy mécanicien bi. Waaw, xolam bi kooku la koy pousser pour mu jël. Lan la def? Lan la def? Dafa woo ki nga xam ne mécanicien la. Waaw, da ko woo. Bu mu ko woowee, yóbbu ko restaurant, ñu waxtaan ñoom ñaar waxtaan bu baax a baax a baax, ba borom mécanicien bi xamal ko ni ko moom da koo bëgg. Femme bi moom pare na pour financer ko, pare na pour jox ko xaalis, te waxal ko lépp lu mu bëgg. Pour lan? Pour mu mën a nekk ak mécanicien bi. Ci noonu nag xam ngeen ni que préparation mariage bi du yàgg. Ñu daal di préparer mariage bi, célébrer ko. Xale bu jigéen bi nag léegi daal di sëy ak xale bu góor bi, ki nga xam ne mécanicien la. Ci noonu benn jour nag xaritam bi da ko rendre visite. Bi mu ko rendre visite, mu xool, mu xam ne que xaritam bii nii li mu ko waxoon deful ko, ndax xaritam bi da ko waxoon mu sëy ki nga xam ne directeur entreprise la, waaye femme bi dafa jël décision sëy ki nga xam ne moom mooy mécanicien bi. Léegi nag xaritam bi ne ko: j'espère que li nga def nii doo ko réccu, j'espère que li nga def nii doo ko réccu. Femme bi ne ko: non non, yaakaaruma ko, ndax mécanicien bi nekk na ku baax, amul benn problème. Xaritam bi nag kon nag baax na, wasalaam. Buñ dundee pendant ay un mois, 2 mois, voire ay 3 mois yooyu noonu, mais mécanicien bi amul lu mu defal femme bi, ndax moom mécanicien kottu la. Parfois day xëy journée bi day neex, parfois day xëy journée bi du am dara. Léegi nag loolu noonu moo ko sonaloon, ndax moom vraiment bëggul jabar ji di ko defal dara. Au contraire, moom moo war a defal jabar ji, ndax pour bu ñu waxee dëgg rek, góor moo war a defal jigéen normalement, mais nekkul jigéen en retour moo war a defal góor. Femme bi moo joxe dépense, Mooy fay courant, mooy def lépp. Mécanicien bi deful dara lu dul xëy di toog, te loolu du ko déranger. Benn jour nag dafa dajeek benn waaj yoo xam ne waaju bon la. Waaw, benn waaj yoo xam ne waaju bon la. Waa ji dafa ñëwoon garage am. Bi mu ñëwee nag, gaare benn oto bi tooy xepp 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 xepp, oto boo xam ne moom mooy oto bu njëkk a daw Sénégal fii, oto bi tooy xepp la. Mécanicien bi, bi mu xoolee oto bi, mu xam ne ko oto bii ni amul Sénégal, réew ma rek la am. Léegi nag loolu jaaxal ko, mu toog nag di waxtaan ak waa ji, mais waa ji li mu ko digal dara baaxu ci. Nee na ko lii nii benn paa moo ma jàppale, paa boo xam ne am na xam-xam, am na ay jinne. Paa boobu noonu dalay defal nga am alal kut ko kut. Te man fi mu nekk nii yor na ay milliards yi milliards, te loolu yëpp paa bi moo ma ci dimbali. Xam nga rek pauvre nga wax ko loolu noonu, xelam yi danaan fër. Mécanicien bi, bi mu déggee waa ji wax loolu, naan ko daa am benn paa boo xam ne day maye xaalis rapidement, gaawuma, moom tamit xelam yi daal di naaw. Léegi nag mu laaj waa ji ne ko jox ma numéro paa bi. Waa ji di yëkkati numéro paa bi jox ko mécanicien bi. Après nag biñ toogee ay 3 jours, mécanicien bi jël décision dem seeti paa bi. Mu nekkoon nag benn dëkk boo xam ne sori woon na lool, waaye jaraloon na ko mu dem seeti ki nga xam ne mooy paa boobu noonu nga xam ne day may alal. Mécanicien bi, bi mu jógee ci oto bi, dugg ci àll bi di daw di daw pendant 3 jours, moo ngi ci àll bi ngir lan? Ngir dem seeti paa bi nga xam ne moo koy may alal. Bi mu eggee nag, fekk na paa bi benn dëkk boo xam ne dëkk bu ñàng la, dëkk bu selaw. Mu laajte, gars yi wan ko néegu paa bi. Bi mu duggee, paa bi ne ko lan moo nekkoon say tànk? Mécanicien bi ne ko man de dama bëggoon alal, alal laa bëggoon. Léegi nag paa bi ne ko est-ce que yow pare nga pour am alal? Est-ce que yow pare nga pour am alal? Mécanicien bi ne ko waaw, pare naa kay, lépp lu mu laaj rek dinaa ko def. Léegi nag après ci noonu paa bi ne ko léegi bu fekkente ne pare nga pour am alal, il faut nga def benn sacrifice, il faut nga def benn sacrifice. Léegi nag mécanicien bi ne ko ban sacrifice la, ban sacrifice la, expliquer ma. Paa bi ne ko rab yi may liggéeyal, jinne yi may liggéeyal dañuy soxla deret, dañuy soxla deretu nit. Loolu moo leen di permettre ñoom ñu mën a am doole. Léegi yow bu fekkente ne da ngaa bëgg alal, da ngaa bëgg ñoom ñu jox la alal, yow tamit da nga leen di jox en échange deretu nit. Léegi nag xale bu góor bi ne ko waa deretu nit moom fan laa koy jëlee? Mu ne ko d'ici ay mois, d'ici quelques mois, maanaam ay weer ci kanam, di nga am benn doom, doom boo xam ne góor lay nekk. Léegi nag boo bëggee doom boobu noonu moom nga ñuy jox, boo ñu ko joxee danañ ko transformer, defal la ko alal, mu nekk alal goo xam ne du mës a jeex ci àdduna. Au début xale bu góor bi moo ngi doon insister, moo ngi doon insister, bëggul accepter ndax loolu dafa xawoon a yéeme. Waaye ci noonu xale bu góor bi, bi mu gëstoo côté am, dafa gis ay valise, ay valise su xaalis. Waaw, ay valise yoo xam ne ay xaalis kottu la. Mu laajte, mu ne valise yi kan moo ko moom? Paa bi ne ko yii de dafa amoon ñu defoon sacrifice, seen xaalis moo nekk nii. Ñoom nag ñëwaguñ jël si ko, mais ñoo ngi ci yoon bi. Xale bu góor bi, bi mu demee ci valise bi xool, gis xaalis baa ngi bari, nekk ay 10 000, 10 000, 10 000 yoo xam ne mu ngi weex tal, bari nag. Loolu daal di ko yéeme, mu daal di accepté. Waaw, mu daal di accepté. Ci noonu paa bi ne ko kon nag wasalaam, d'ici quelques mois na nga fi ñëwaat. Biñ toogee ay 7 mois yooyu noonu, biñ toogee ay 7 mois yooyu, jabar ji wax jëkkër ji que ni dafa ëmb. Jëkkër ji nekk na kontaan au début bay bëgg a dee, ndax xam na ni que yoonu pour am alal léegi mu jot. Biñ toogaatee pendant ay 10 mois yooyu noonu, jabar ji daal di wasin. Bi mu wasinee nag, mu nekk benn xale bu góor boo xam ne xale bu góor bu rafet la, macha Allah, mignon, amul benn problème. Léegi nag jëkkër ji moo ngi wër benn yoon boo xam ne naka la mën def pour sàcc xale bi yóbbu ko. Waaw, jëkkër ji naka la mën def pour sàcc xale bi yóbbu ko. Léegi nag jabar ji bi mu ñibbisee ci kër gi ànd ak doomam, xam nga rek wasin bees boo ko defee da ngay sonn. Léegi nag dañoo toog benn moment, xale bi di jooy di jooy. Léegi nag jëkkër ji prétendant ne que ni day jël xale bi yóbbu ko hôpital, ñu xool lan lay jooy. Léegi jabar ji ne ko est-ce que kon du ma ànd ak yow? Léegi jëkkër ji ne ko déedéet, loolu garaawul, comme que yow da ngaa sonn, da ngaa jógee ci wasin, bàyyi rek man ma jël xale bi tal oto bi yóbbu ko hôpital, sama doom la. Jabar ji moom loolu amul ko benn problème. Jabar ji ne ko waa baax na nijaay. Ci noonu waa ji jël xale bi Dugal ko ci oto bi, jëmale ko fan? Jëmale ko paa bi nga xam ne moo ko war a jox alal. Bi mu dewaatee pendant ay 3 jours, jabar ji moo ngi koy woo téléphone, waaye téléphone am dafa fay. Jabar ji commencé naa jaaxle, woo na docteur bi ne ko: "Sama jëkkër, est-ce que ñëw na fa indiwaale xale bi?" Médecin bi ne ko: "Man gisuma sa jëkkër, gisuma sa jëkkër, gisuma sa doom." Jabar ji continuer di woo jëkkër ji, waaye ba léegi téléphone bi dafa nekk en mode éteindre. Waa ji bi mu egsee ci paa bi, paa bi ne ko: "Ani xale bi?" Mu ne ko: "Moo ngi nii." Mu nekkoon nag benn xale boo xam ne moo ngi tooy xep, ndeysaan. Paa bi ne ko: "Léegi nag il faut ñu commencer sacrifice bi, comme ça ñu mën laa jox alal bi." Léegi waa ji ne waaw. Paa bi jël benn morceau jox ko waa ji, ne ko: "Takkal sa bët yi, li waroo koo gis." Waa ji daal di takk bët yi. Bi mu takkee bët yi, paa bi daal di jël gënn, teg kuur, teg ndox. Lu mu def, paa bi amul pitié, maanaam amul yërmande, ndax li mu def nii yàgg na koo def, nekk tey rek la ko def, yàgg na koo def. Léegi nag paa bi lan la def? Paa bi dafa jël xale bi dugal ko ci gënn bi, automatiquement def ci tuuti tuuti, def ci tuuti deret, commencé dëbb dëbb xale ba xale bi nooy nepp laa la wax, ba deret gi yëpp génn. Mu sotti ko ci benn saako, jox ko jinne yi. En échange jinne jox ko benn valise bu rouge. Waaw, benn valise bu rouge la ko jinne jox. Paa bi bi mu dëbbee xale ba xale bu mokk, mu dugal ko ci saako, jox ko jinne yi. Jinne yi dañ ko jox benn valise bu rouge, valise bu xonq. Léegi nag waa ji bi mu tekkee bëti ne: "Ani sama doom?" Paa bi ne ko: "Sa doom dem na, lii la fi bàyyi mooy valise bii nii." Mu ne ko nag: "Valise bii nii dugal ko ci sa rondal bi, saa yoo xëyee suba teel te di nga gis xaalis di multiplier wu." Léegi nag waa ji daal di récupérer valise bi ñibbi. Bi mu ñibbee, jabar ji sonal ko wit, naan ko: "Ani sama doom, ani sama doom?" Mu naan ko xale bi xamut lu mu war a layal xale bu jigéen bi. Mu ne ko: "Ani sama doom, di nga ma wax sama doom fa la dëkk." Waaye waa ji nangul tontu femme bi. Femme bi di ko forcer ne ko: "Balaa nga jàll di nga wax fa la sama doom dugg." Waaye waa ji nangu koo tontu. Bi femme bi continuer di ko énervé, di ko énervé, di ko énervé, di ko énervé, lan la def? Da koo xoj. Waaw, da koo xoj, xoj, xoj femme bi, ndax xam ne ni moom amat lu mu layee femme bi, te femme bi su ko bàyyee, femme bi dina dem police wax ko ne ko ni waa ji dafa sàcc doomam. Waa ji lu mu def? Dafa téye jabar ji, da koo xoj, da koo xoj ba jabar ji dee. Waaw, da koo xoj ba jabar ji sedd guy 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 guy. Ci noonu waa ji bi mu jëlee xaalis bi dugal ko ci rondal bi di xaar nag suba jot. Bi mu xëy suba teel nag, dafa ñëw fekk valise bi mi ngi am ay millions yi millions xaalis, 10 000 francs yi ñoo ngi ko multiplier, multiplier, multiplier. Sa waay nag daal di kontaan ba bëgg a dee. Léegi nag bi ñu toogee ay 3 mois yooyu noonu, waa ji nekk milliardaire, ndax chaque jour xaalis day multiplier wu, chaque jour xaalis bi day gën a yokk. 3 mois la am, waa ji nekk milliardaire. Léegi nag mu loué beneen kër boo xam ne kër gu nganda nganda la, fa la nekk nag di loger, def lu ko neex, andi ay gilam, dund lu ko neexee, yor nag oto yu dul jeex. Xarit xale bu jigéen bi, xaritam bi woo na ko ba sonn, mais jotatut ko, xamul fa la xaritam bi jaar. Bu demee këram du fa fekk kenn, na kër ga keneen lañ ko jaay, beneen waay lañ ko jaay, waa joo xam ne xale bu jigéen bi sax xamul ko. Moom daal léegi xamul fa la xaritam bi dugg, te xaritam bi bàyyi na fi ay entreprise, bàyyi na fi xaalis, waaye lasewut benn trace. Xaritam bi bi mu jaxle ba sonn te wax ko police, wax leen que ni moom dafa am benn xaritam boo xam ne dafa disparaître, dafa dem, nañ ko dimbalee mu wër ko. Policiers yi nag di wër, di wër, di wër, wër nañ ba sonn, waaye xamuñ xale bu jigéen bi fan la dugg. Léegi nag xaritam bi mu ne ko jëkkëram de nii la mel, kii la mujjoon ak sëyal, donc képp fépp fépp foo xam ne xale bu jigéen bi dugg na fa, jëkkër ji war na koo xam, jëkkër ji war na koo xam. Léegi nag policiers yi jël décision nag wër xale bu góor bi, ndax moom kese moo leen mën a wax fan la femme bi dugg. Waaye lan moo xew? Lan moo xew? Est-ce que xale bu góor bii nii dina continuer rester ci dëkk boobu noonu? Maanaam est-ce que xale bu góor bi dina continuer nekk ci dëkk boobu noonu? Est-ce que xale bu góor bii nii dund gi muy dund gu neex gi muy dund nii dina continuer? Est-ce que Yàlla dina ko alak? Est-ce que Yàlla du ko fay borom? Est-ce que femme bi du soppaleeku ay jinne ñëwaat di ko jommal? Loolu la ñu gis épisode bii di ñëw, incha Allah.